Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a dibéer 29 ci Zul Qa'da, muy weeru diggi Tabaski ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 18 ci weeru juin ci atum 2023. 29 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy tere ak waccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga rafetal sunu mujj ci mboolem mbir yi, Yàlla na nga nu xettali ci gàccey àddina ak mbugalum alaxira. Allahumma axsin aaqibatana fi l umuuri kulliha wa ajirna min xisyi dunya wa adaabi al axira. Allahumma axsin aaqibatana fi l umuuri kulliha wa ajirna min xisyi dunya wa adaabi al axira. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu ngeen gisee terutel weeru tabaski te kenn ci yéen bëgg tabaski, na téye kawaram ak wexam, maanaam bu mu watu, bu mu dagg ay wexam ba rendi am tabaskeem ba noppi. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida raaytum hilaala dil xijjati wa araada axadukum an yudaxiya falyumsik an sha'rihi wa asfaarihi. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h26, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 6. Tisbaar 13h35, 1 waxtu wu tegal 30 simili ak 5. Tàkkusaan 16h35, 4 waxtu yu tegal 30 simili ak 5. Timis 19h37, 7 waxtu yu tegal 37 simili. Gee 20h48, 8 waxtu yu tegal 48 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee ne ko Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h41, 6 waxtu yu tegal 40 simili ak 1, di so 19h33, 7 waxtu yu tegal 33 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.